Asalaamaaleykum waa zone Diéry ak commune de Fass, région de Saint-Louis, ci commune de Mpal aussi bi ñu dendal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen fàttali aussi ni zone Diéry dafay organiser final samedi bi ñu jëm, samedi suba bi, le 20 novembre 2021, terrain Xelkom. Di ci sàkku teewaayu ñëpp, muy ñi nekk Fass, Ndar, Dakar, fépp fu ñu mën nekk rek, ñu ngi leen di ñaan ñu teew ci ak Paal nga xam ni presque commune Paal ak commune Fass mën nañ ni benn la, parce que ay mbokk la, ñoo bokk lépp. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan daal ñu teew ci jëmmal bis bi, ndax loolu rek lañ ciy ñaan. Réussite bis bi mi ngi aju ci mbooloo mi, parce que mbirum jeunesse bi la, surtout jeunesse bi. Nawetaan bi muy ASC Moytu Leen Dibbi Jëm ak ASC Déggoo te Pay, équipe bi yëpp ay xale fii football. Dirigeants yi sax booy seet ay xale lañ, parce que bareetul ay mag. Kon mbirum jeune bi la, ñu ngi ñaan jeunesse bi yëpp ñu teew si, ànd ceeg ñun, ñu liggéey ci. Bu loolu jàllee, ñuy remercier aussi waa zone bi, waa bureau bi ñi ñu doon liggéeyal ñëpp, parce que ku nekk def nga li nga war def. Mënul am, mënul ñàkk nag ay manquement, mais ku nekk def nga li nga war a def. Jàpp nañ ci ba tey ñu yegg ci war a final. Ñu ngi ñaan ñu continuer ca liñ ci doon jàppe rek mu yegg benn yoon. Waa zone bi muy ASC yi participé woon yëpp ak ñi participé wul, ñoom ñëpp taxaw nañ ci pour réussite nawetaan bi. Di remercier aussi commune bi, ñi nekk supporters yi ñëw, di leen lancer message supporters yi, di wax ne nag fair play la. Ñaari équipe yi foog kenn rek mooy gagné, ñaari ñëpp mënuñu gagné. Final la, kenn ki day gagné, ñu gagné kenn ki, mais lu mënte am, ki gagné ci zone bi lay des, demul fenn. Pay bu gagné, Pay lay ñibbi, Bijëm bu gagné, Bijëm lay ñibbi, te ñoom ñëpp ci zone bi la ñuy des. Kon nañu joué ci fair play. Supporters yi ñu bañ a saagante, bañ a xuloo, support suñu équipe ci fair play. Ku ne ñaan sa équipe gagné, que le meilleur gagne. Yàlla mooy maye ndam, ku mu ko joxit ñu xam ni moom moo ko war a am. Le reste ñu def ko ci fair play, parce que doo indi ay nit, ay autorité ak ku nekk mu jóge fu ne ñëw di la seetaan si, ngay def yenn façon yoo xam ni rafetul. Kon lépp lu jëm ci saaga, xuloo ak xeex, nañu ko tege côté bële. Ku nekk supporter sa équipe ci jàmm ak salaam, ñu football football bu neex. Ñaan ñaari équipe yi aussi ñu football football bu rafet ci fair play, parce que fair play aussi ñi ci biir dañ koy jëkk a wane. Joueurs yi buñ ko wanee, supporters yi mën nañ ci ànd ak ñoom. Joueurs yi bu ñu ànd di gaañanteeg di xuloo, nañu ànd jouer ci fair play, que le meilleur gagne, parce que football rek moo ñuy boole. Bu jeexee, ku xewle suba sa moroom day dem. Kon nañ ko jouer ci fair play. Di remercier aussi waa commune bi, muy monsieur le maire Aliou Sarr, parce que depuis ba ma koy xam ba léegi, nawetaan boo am mu ngi ciy jàpp. Xëy na dina am léeg-léeg nawetaan ñëw ñu ni li mu waroon joxe waroon na ëpp lii wala nangam, mais at mu ne ba muy nekk Paal ba léegi mu ngi siy jàpp. Dañ koy rendre hommage parce que tey moom mi ngi ci dernière année am. Moom nee na doonatul candidat, day bàyyi, day pousse xale yi ñu dem. Kon dañ koy remercier, di ko njukkal, di ko ñaanal bu bàyyee politique bi, lépp li muy continuer Yàlla na ci gis résultat, lépp lu muy def aussi Yàlla na ko jig aussi, mu am jàmm, am salaam, Yàlla guddal fanam bu baax a baax, mu nekk fi di taxawu jeunes yi aussi, ñu koy laaj conseil toujours. Di remercier aussi ñi mu àndal di liggéey, muy ku mel ne Assane Diagne, parce que ñun li ci yëpp moom la ñuy dégganteel, mais à chaque fois boo ko woowee moom disponible na, boo ko soxlaa sax mun la ma ñëw fekk si la. Kon ku mel noonu yombul. Ak Baye Fall Diop aussi, à chaque fois aussi boo ko contacter moom tamit mu jox la ay conseil am, ay xalaatam yu rafet, fekk si la. Aussi di remercier parrain bi, monsieur Ibrahima Diaw. Xëy na waa zone bi sax dañuy laajte ni pourquoi chaque année ngeen di parrainer Ibrahima Diaw, mais c'est juste parce que année bu ñu ko parrainé, li ñuy bëgg ci moom da koy def, te je pense que loolu rek la ñuy wut. Bu nekkee ci commune bi, doon doomu commune bi, ñu parrainé ko, mu taxaw ci def ci lim ci war a def. Kon je pense que jarul at mu ne ñu naan dañuy wëri feneen parrain. Tant que mu ngi koy bëgg di ko nangu, kon mën nañu ànd ak moom di ko ci remercier, parce que bu ko neexoon refuser ko, te deful loolu, da koy nangu ànd ci def ci lim ci war a def yëpp. Taxawuñu ci di jël téléphone am di ñu woo, jël xaalisam di ci def, di.
Di ñu jàppale ci côté bépp. Te yaakaar naa ne bi mu duggee ci zone beeg léegi ñu koy parrainé, je pense que depuis 2013 ba léegi, année bu ne gars yi presque moom la ñuy parrainé. Mais boobaak léegi kenn amul woon naqadi ci zone bi, parce que bu ñu finaaleet dina réussir, dina mel na final yi yeneen équipe, yeneen zone yi, wala mu dàq ka. Kon loolu dañ koy remercier, di ko féliciter aussi, di ko encourager, di ko ñaanal moom tamit li mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Di remercier aussi waa Fass TV News. Waa Fass TV ñoom tamit, je pense que ñoom mention spéciale la leen di wax, parce que depuis début nawetaan bi ñooy liggéey ak ñun te joxuñu leen dara. Moom dañ koy def parce que dañu bëgg loolu, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Ñu koy def di transmettre information yi, di ko jàllee, nit ñi di ci jot. Bare na ren ñoo xam ne demuñu match, mais dañuy am en direct match yi. Da ngay toog sa kër, ñu ni bii am na terrain sàngam wala équipe sàngam gañe na, mi-temps nañ nangam ak nangam. Yooyu yëpp ren bu yombee waa Fass TV ci lañ bokk. Kon ñooñu amuñu seen fay. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen ñaanal aussi ñoom tamit seeni projet yëpp antu ba li ñuy séentu seen télé bi ñu gis ci lu ko raw sax. Yàlla defal leen jàmm. Di ñaan aussi ànd bi yàgg, parce que comme ñoom ñoo ne ci zone bi, ñu ni Fass TV ñu bokk commune bi, kon dañuy ñaan Yàlla di ànd ak ñoom toujours, ñu kon ni ci liggéey boobu. Di remercier ñëpp rek, waa zone bi ñëpp rek ñu jàpp ci liggéey bi ba ñu yegg si final. Di ñaan aussi encore équipe yi bu ñëwee ak supporters yi ñu joué ci fair play, ñu joué ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Ñu ñaan nag fu waay nekk nga ñëw seetaan ci final bi, ndax sag la yéen ñëpp ngeen ñëw. Buñ sañoon bu ñu xewlee kuy suñu mbokk di nga ci ñëw. Kon te zone Jéeri du ñu zone Jéeri, commune Fass, commune Mpal, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Kon bu ñu sañoon bu ñu xewlee yéen ñëpp da ngeen ciy ñëw, ngeen jëmmal suñu bis mu rafet, ñun ñëpp ñu taaru, ànd ci jàmm, fo football ci jàmm ak salaam, mu jeex, ku ne ñibbiwaat ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Merci beaucoup.